Nga xamante ne mooy quartier Touba Malika, fekk fi naataango Seck Ndanane. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay.
Waaw, ba ginnaaw ba nga ma nuyoo, maa ngi lay laaj kan mooy Seck Ndanane ak lan ngeen xam ci Seck Ndanane, ndax nit ki dañ ne bala ngaa xam sa waay demal ba këram wala nga dem ba koñam, te tey ñu ngi fii ci biir goxam.
Waaw, jàpp naa ni tànk yi ngeen dox ni tànk yi rafet la. Tamit ñoo ngi leen di sant parce que déplacement bi ngeen def yombul. Ñu déplacé wu am ñu ñëw ci kër nit pour xam mooy kan. Déplacement bu xaw a jafe la, mais Seck nekk na nit la koo xamante ni wax dëgg Yàlla waa wax ci moom daanaka dinañ xaw a yomb. Yàlla dafa dogal fii ñu dëkk tey jii, marché bii nga ma fekk, man maay délégué marché bi, délégué marché bu Touba Malika. Jàpp naa ni am na comportement boo xamante ni bu fekkonte ni amewu ko ci biir ay dëkkandoom ak ci biir ñi nga xamante ni mooy ñi mu bokkal dëkk bi, wax dëgg Yàlla yëkkati ay kàddu dina xaw a jafe. Parce que nit, dama naan toujours nit buy seere na seere rek loo xamante ni lu mu xam, mais nit la koo xamante ni wax dëgg Yàlla ku am jàmm ak ñëpp la, parce que tamit ku gëm li muy def la. Parce que man dama naan ko aar moom boo ci xasee nekk gëm ko rek, àdduna lépp loo nekk te gëm ko rek, suñu borom dina la ci fekk, dina la ci fekk.
Waaw, macha Allah, ak kàddu yi am na solo. Seck daal yaa baax, monta passé yaa baax. Ñëw nañ ci biir kër gi, ñëw nañ ci koñ bi, ñëw nañ ci mbedd yëpp fépp, mais baat bi daal benn la rek. Macha Allah, am na solo. Sëñ bi, looy tàggoo?
Waaw, xanaa di leen jaajëfal bu baax a baax rek, parce que tamit di leen sant, di leen wax ni li ci kanam moom raw li bët. Moom na gën a góorgóorlu rek, parce que xale la. Xale moom tout le temps li ñu koy ñaaxe mooy na gën a góorgóorlu rek, te Yàlla baax na, am nañ ci yaakaar bu baax. Seen site bi aussi tamit, Yàlla na ko suñu borom jàppale ba fi ñu dégg tey bépp télé bu mag ñu di ko fa dégg. Yàlla mën nañ ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin. Yàlla Boy Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay di la ziar.
Ginnaaw ba nga nuyoo ba pare présenté wu, maa ngi lay laaj kan mooy Seck Ndanane ak nan ngeen dëkkee ak moom fii ci quartier bi. Te xam naa ne li ma wax sànq rek laay waxaat rek, Seck bu ñu fi nekkoon fii ba déwén tamit baat bi benn la, moo baax, mënta passé, moo baax.
Waaw, laaj nga ñu grand boo xamante ni sawar nañ see tontu lool, ndax Seck Ndanane jàpp naa ne bu ñu doon wax si ay mbaaxam tey du jeex. Maa ngi moom ñoo bokk génn kër bu ñuy dalloo, en même temps mu nekk suñu grand boo xamante ni grand bu baax la. Ñun ñuy yëngu si làmb, wax dëgg fa Yàlla, suñuy bis da siy taxaw mel ni bisam la. Seck nekk nit koo xamante ni nit ku baax la, koo xamante ni ñun tout tànk yi ñun ñoo ko gënal boppam. Képp ku mu gis def na la comme boppam. Nekk grand boo xamante ni vraiment li ma si mën a wax daal mooy grand bu baax la. Waaw, loolu daal lan am loo xamante ni mën nañ ko wax si grand Seck Ndanane. Nit ku baax la, nit ku jox doomu aadama cër la. Sa nit moom fépp foo mën di nekk, si loo mën di yëngu, joxal ñëpp cër. Mag teg ko palaasu mag, rakk nga jox ko cëru rak. Bu ko defee lépp loo yóotu rek di nga si jot. Dañ koy ñaanal Yàlla mu jëm si kanam, di ñaanal télé bi tam mun bokk si télé yi nga xamante ni ñu gën a ràññee lay doon. Loolu daal la amoon si loo xamante ni ñu ko siy sànni.
Macha Allah, am na solo. Amin, amin. Yàlla Yàlla dégg ñaan te nangul ñu ko ci barke Seydina Mohamed, ci barke Serigne Fallou Mbacke sama soppe. Macha Allah, am na solo.